Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp saa su nekk rek ci suñu site internet bi ngir mën a am ay xibaar yu mucc ayib. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek nguuru ko Macky Sall nga xamante ne daal li nga xamante ne moom mooy njuuj njaaj ak mbóot yi nag daal dinay commencé di feeñ bu baax ci bopp moomee di askan wi. Lañ ca nemmeeku nag du lenn lu dul sàcc, njuuj njaaj ak lewal nag alal joo xamante ne rek moomoo ko. Mbir mu nu mel nag moom moo daal di xew rek ci bërëb yu bëree bari, lu ci mel ni DER ak yeneen bopp moomeel yi nga xamante ne rek mi ngi ci biir nguur gi. Waaye di ci gën a doy waar rek, ñenn directeurs yi nag, ginnaaw luubal bi nga xamante ne rek dañ koo daal di luubal alalu askan wi, ñoom nag ñu ngay përëx ndoolu ca boobu lee mbir rek. Ku ci mel ni nag directeur bu DER, moom nag la mu daal di fësaloon du lenn rek du financement yi nga xamante ne daal joxe woon na ko ndaw ñi. Ndaw ñi nag ñoom ñoo ko daal di yóbbu te ñëpp rek dee nañ ci géej gi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mu xel munta nangu la, waaye nag day wane ne rek njuuj njaaj ak lubal bi nga xamante ne rek nekkoon nañ fi. Lii di reddition des comptes nag moom moo daal di fësal jëf ju ñu mel, waral ki nga xamante ne daal moom mooy Aïda Mbodj, nekk gay nag Bawal gi nag ba ñu ko tabbee mu nekk délégué général bu entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes nag, daal di yëkkati kàddoom rek ci nguuru ko président Bassirou Diomaye Faye. Ki nga xamante ne daal moom mooy Aïda Mbodj, la mu daal di xam ne rek biñ ko doon jox ay lenge ci teewaayu ay sympathisants am ak ay membre am, daal dina yëkkati kàddoom ne nag képp koo xamante ne daal wan nga ci yëf yi, mu leer na la li nga wan moom moo ko, danga ko goxet benn par benn. Mu mel ni rek jub jubbanti bi nga xamante ne rek kii di président de la république daal dina koy def slogan ci biir réew mi nag, gayndek Bawal gi fas na yéene rek doxee ko. Ne na daal képp koo xamante ne rek leb nga wala nga am bor ci yëf yi nag, na nga ko daal di fay, ndax li nga xamante ne rek moom mooy njuuj njaaj ak lekk alal boo xamante ne daal dara moomu ko te lew la nag jeex na tàkk ci biir réew mi. Bés ba ñu tegee nag kii di Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew mi rek la ñu xam ne nag yàq bi rek daal dinay jeex ak lewal alal joo moomul ci mbir mu nu mel daal. Nee na nag ma ngay sàkku rek ci képp koo xamante ne daal da nga lekk koppar yoo xamante ne leer na la lii moomoo ko rek, nga daal di koy goqataat ba mu set wecc. Mu mel ni rek kii di Soxna Aïda Mbodj nag ci lancé bi nga xamante ne rek moom la président de la république, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di demee nag, nekk na mbir mu ko yor lool. Ba tey nag ba ñu jógee foofu, dañuy daal di wax rek ci li nga xamante ne rek moom la reddition des comptes daal di fësal, mu nekkaat yëf yu doy waar yoo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci bërëb liggéeyukaay, rawatina nag ci administration yi, ndax gis nañ ci njuuj njaaj, luubal ak lewal. Neen ñi sax dem nañ bay am ak ñaari salaire. Li ko waral nag mooy dañuy am ay fonction yoo xamante ne rek yu bari la ci biir gouvernement bi. Yëf yi nag laal na sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy médecins yi, ba ci militaires yi, ba ci ay généraux ak ñeneen ak ñeneen. Dem na sax ba ci enseignement yi, ndax nag gis nañ ne rek weer bu deewaan am na ci ñoo xamante ne rek dinañu jox seen salaire par virement ba noppi rek ñu jox leen xaalis bu weex tàll xobet xobet. Yëf yi nag ci nguuru ko Macky Sall rek la nekkoon, mu nekk nag ay mboot yoo xamante ne rek gouvernement bu bees bi ci xarañteefam ak ci jubal bi nga xamante ne rek fas yéene na ci teg askanu sénégalais daal di nay lijjanti nag mbir mu nu mel. Na neen li nga xamante ne rek moom moo daal di doy waar lool nag ñu daal di koy gis fi nga xamante ne rek moom mooy ca centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di kudd nag. Nee nañ daal ci mois avril viré nañ lu toll ci 1 milliard 76 millions 999 mille 268 francs yoo xamante ne rek kenn xamul nag fa ñu ko dugal. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy jot, mu mel ni luubal geek sàcc alalu askan wi ci secteur yëpp la laal, ndaxte nag ne nañ foofa ca diwaan bu kudd ñi doon saytu nag restaurant yi di contrôler yëf yi rek ca njëlbeen ñaar lañ woon, waaye jamono ji ñuy wax nag daal dinañuy yokk seen lim, toll na ci 10 doomu aadama yoo xamante ne rek benn liggéey bi la ñuy def. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek ñu nekkoon nag ca boobule bopp direction ña ngi ci doon profité rek di lekk alalu askan wi nag di ko jarale ci ay milliards yoo xamante ne rek kenn xamul nag fan lañu ko daal di dencee. Ba tey rek source boobu nag la mu daal di xamle moo di ne nag yëf yi nag yàgg na am ci mbir mu nu mel, ndax am na ci grand restaurant yoo xamante ne yu ci mel ni Central Argentin ak Self, lu toll ci 20 doomu aadama rek lañu fa daal di rek Teg. Mu nekk nag mbir moo xamante ne sans ñu compter ñii di directeur yeeg ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci yeneen syndicaux yi. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek ñi fi nekkoon nag ñu ngi doon jéem ci seen kent lay kattan rek ngir mën a sàcc nag ak randal li nga xamante ne daal moom mooy alalu askan wi. Waaye nag li leer ba leer daal, ne nañu duñu bàyyi yëf yi rek mu daal di sedd, ndax képp koo xamante ne daal daal di ngay laalee ci yëf yi rek, di nga génnee lépp loo xamante ne rek lekkoon nga ko, comme na ko Ousmane Sonko waxee. Fas yéene wuñ ci baal fukki dërëm boo xamante ne rek nit lekk na ko te moomu ko. Ba tey rek yëf yi nag na mu amee ca diwaan bu kudd nag fa la amee ci yeneen ni bërëb ak bërëb, ndax nag gis nañ ne rek yaama neex gi dafa daal di amoon ci nguur ko Macky Sall, ku leen neex fay, dem na sax ba ci ay géwél sax dañ leen doon fay. Mu nekk nit yoo xamante ne rek daanaka seen xam-xam ci wax dong la, jànguñu, amuñu yenn diplôme, dem rek ba ëppale li nga xamante ne rek moom mooy salaire ñenn ci enseignants yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk di saytu nag suñu wérgu yaram. Ñu nemmeeku dëgg njuuj njaaj, luubal ak lewal lépp loo xamante ne rek moom moo ko ci nguuru ko Macky Sall. Waaye nag li ñeel réduction des comptes yi nag mu ngay wéy rek di génne yenn ci mbóot yi nga xamante ne rek ñoom nag dan nañ ko àndal. Mu nekk yëf yoo xamante ne rek bañ ca noppee rek dinañu ko dal di caytuwaat bu baax a baax, xool rek naka la ñuy joyantiwaatee yëf yi, ñu mën a am nag ab Sénégal boo xamante ne rek bu émergence lay doon. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.